Asalaamaaleykum suñu mbokki internet yi, ñu ngi leen di nuyu, di leen ziar, di leen jaajëfal, di am contentement ak mbégte comme niñ ko safoo di ko defee, di leen dalal sur la chaîne leader Dakar People. Tey nag ñu seeti kilifa boroom xam-xam Cheikh Tidiane Niass. Sëriñ bi, nuyu nañ la.
Auzu billahi samil alim mina sheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Maa ngi lay delloo fay, di nuyu, di ziar képp ku safoo seetaan seen Dakar People, di ñaan seen bi Yàlla na ko Yàlla yëkkati ca kaw ci kanam. Wasalaamaaleykum.
Ñu ngi lay fay, sëriñ bi. Xam tey ñu seeti la comme niñ ko faral di ko defee pour am ak yow waxtaan, waxtaanee xam-xam, laaj ak tontu. Mais balaa ñoo dugg ci waxtaan bi rek, bëggoon nañu waxtaanee actualité, mooy xew-xew yu ñu gis temps yi nga xam ne moo lëmbee askan wi, muy wàllum immigration clandestine. Ñu gis ni guddi yu ñu toll, ndaw yu bëri dañ nekk di jël gaal bi, ba tey jii ndaw sénégalais yu bëri di ñàkk seen bakken si lu nu mel. Tey jii, en tant que porteur de voix, ban jàngat nga am si lu nu mel?
Waaw, sant Yàlla, julli ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, sant mboolem kilifa diine, kilifa aada, kilifa cosaan yi. Xanaa di ci attu kilifa diine yi, ñi ci war a wax nañ ci wax, di ci attu rawatina président de la République Macky Sall, surtout moom, parce que ba li xewee ba léegi tiis tiisu askan bi yëpp la, tiis tiisu réew mi la, waaye gisuñ ko mu wax lu dul nekk ci seen yëf yi caaxaan yi nii rek. Te ndaw moo yor réew, ndaw yi dañoo amul liggéey buñ jàpp, parce que imagine toi nga nekk ci kër, nekk mag, mënoo jëriñ sa yaay, mënoo jëriñ sa baay, sa rakk di am ak si néew, sa parent jël la teg la ci sa kaw rak, jël sa rakk teg ci sa kaw, bëgg la def benn koo xam ne kenn mënu koo xam nañ koy tuddee. Kooku bu gisee lu raw gaal day dem. Parents yi seen part de responsabilité ñu ngi ci, mooy nañ xool xale yi éducation bu ñu leen jox, nañ bañ gënale di am ci biir njaboot, nañ jël kii mag ñu def ko mag, kii rakk topp ci kawam toujours. Beneen bi ñu ngi ci lancé kilifa diine ñu ci mën a ñaan Yàlla, ñu ñaan ci Yàlla. Comme nag xale yi kenn mënu leen a téye, comme ni ñuy wax rek, bu ñuy yëg doo leen yëg, buñ daanoo nga leen yëg, nañuy téye suñ kurus di leen ñaanal Yàlla, Yàlla defal leen ak mucc ba ci ku dem mën a am liggéey bu baax. Ñi ci yegg it Yàlla jàppale leen, ñi ci sooboo guddi it te kenn mënu leen a téye, lu mu yàgg-yàgg dañuy sooboo ci, nañ leen ñaanal ak mucc, Yàlla muccale leen ci jàmm. Loolu moo jar a wax.
Macha Allah, Cheikh Tidiane Niass, kaddu yi rafet na, dénkaane yi am na solo trop. Xam naa dañuy profité ci occasion bi di masawu ñi nga xam ne parents yi nga xam ne perte nañ ci seeni ay doom, di continuer di lancer appel état bi rek pour ñu jàppale ndaw yi, parce que tey jii mun nañ ne jeunes yi tey jii bu ñu amoon lu leen gënal fii ci biir réew mi, tey jii xataa duñu mës a xalaat nit jël gaal dem bitim réew. Xam naa bu ñu paree ci loolu tamit, dañuy ñëw tey jii suñu tànk li ko gën a sabab mooy pour ñëw waxtaanee xam-xam, mbirum ñaan Yàlla. Bëri na luñ koy dégg ci sëriñ bi. Est-ce que Cheikh Tidiane mën nga ñu laaye biir ci mbiru ñaan lu Yàlla? Ana lan mooy njëriñu ñaan Yàlla?
Fa tabarakallahu, yàgg naa leeral lu mel noonu, waaye leeralaat ko dafa jot. Mbiru ñaan Yàlla mooy yow miy ñaan, li ngay ñaan moomoo ko, ki ngay ñaan moo ko moom. Dogu sañu ca lii dafay am par force it waroo ko wax, parce que li nga war a wax toujours mooy incha Allah, bu neexee Yàlla. Ndax yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, yéeféer dañoo ñëw di ko laaj ruuxu fu muy nekk ci doomu aadama, mu ne bàyyi leen, bu subaat naa leen tontu, fàtte wax incha Allah. Sa suba ga yéeféer yi ñëwaat di ko laajaat, mooy leen xaw ma ko, ñu koy reetaan. Yàlla wax Jibril na ko waxal Muhammad ne ko lépp lu muy wax na wax bu ma soobee, maanaam na wax incha Allah, bu soobee Yàlla. Kon sëriñ sañul tëkku, mooy nit tooñ la nang nga ne ko danaa la rey, parce que xamoo lu ko ndeyam bootee. Sëriñ sañul maanaam dogu ne lii day am par force, Yàlla rek moo sañ lii day am, ndax faalun lima yurid, dara safu ko. Ku dara safut nag toog ci palaasam dafa warul jàmm bi, ndax nit lu mu for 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 dafay génn àdduna. Kon comme da ngay dee ñu suul la, que moom place booba mooy Yàlla subhanahu wa taala, nañ ko jox cëram. Ñaan Yàlla nag, maanaam Sénégal léegi niñ ko def dafa ñaaw, mal civilisé, maanaam dafa doy waar, doy waar goo xam ne da ngay gis xale bu ndaw boo xam ne jàngul lasaraar, xamul dara, jékki-jékki rek nga gis ko ci internet bi. Koo xam ne daraan ñëw sax ci yow nga koy ñaanal Yàlla ci ay soxlaam muy faju, mu jékki-jékki daal nga jékki-jékki taal sa YouTube wala sa nangam rek gis ko ci internet bi ñu dalal ko. Wallahi azim, doo xam lan moo ko ci dugal wala nang wala nang, mu leeral la ne kii xamul dara. Ki xam dara nag ak ki xamul dara neexul a ràññee, neexul a xam. Lenn rek moo neex a xam, mooy nga xam fa ngay teg sa tànk yow mi ñaanlu si. Kii ñaan, comportement yi mu war a yor mooy jub, al aalamu alaama, maanaam xam di xamle, jub, taqwa, ragal Yàlla, aussi tamit mu fegu ci diggante moom ak boromam, ba lépp lu muy lekk mu dugg ci biir biiram mu nekk lu lew. Lii mooy ñaan Yàlla. Kantaan ak cadre faj, Bokkul ak ñaan Yàlla. Am na ñoo xam ne dañu xam, dañuy dem dégg waxtaan rek, dégg diw ne sunguf nangam, sunguf nangam, boo ko composé day faj nangam rek, ñu dugg ci ñaan di composé di joxe, benn résultat mënuñ la koo wax. Jubadi nag borom karaw gu weex la jik balaa dajal dee. Borom karaw gu ñuul da nga dajal, maam da nga dem ba béjjaaw di bëgg a rëcc mu la, parce que foo jublu ñu ne fa fenkat baa ngi nii, jubut nangam nangam baa ngi nii, doo xamante fooy aw. Kooku nag, kooku nañ Yàlla nañu si Yàlla musal. Ñu xamul dara nañ dem jàngi, ñi xam aussi tamit nañ yem ci lañ xam. Ku xam benn nañ ci yem, ku xam ñaar nañ ci yem. Doon naa ko defi nag di ko wax, du ma deñ di ko waxaat. Ma toujours buñ ma dalalee émission danaa wax lu mel nii, mooy ñun sëriñ si wax rek lañ man. État bi moo ñu war a dimbale, jël responsabilité am ci yu bari. Yu bari nag mi ngi wàññeeku jamono ji, parce que newoon naa man Cheikh Niass incha Allah dana am tur wu ma yëngal Ndakaaru. Bis bu ma ko yëngalee, képp ku nekk caaxaankat da nga weeru. Moo xam ci télé bu mag ngay weeroo, moo xam ci télé bu ndaw, moo xam ci chaîne bu mag, moo xam ci chaîne bu ndaw, waaye da nga weeru. Te billahi lazi laa ilaha illa hu maa ngi ci. Te li may wax nii, sëriñ bu ci am fit wala kuy ooy sa bopp sëriñ te doo sëriñ nga am fit, taxawal, taxawal, taxawal nga défendre ba nga ne Cheikh Niass yow laay wax, nga xool ba xam man bokk naa ci ñooñu wala bokkuma ci ñooñu. Parce que nekkul ku jóg rek ñaan Yàlla. Naxekat yi dañoo bari. Mais loolu nag comme neexul a ràññee, li ci ëpp solo mooy nañ jub rek te jubal.
Macha Allah, Cheikh Tidiane Niass, kàddu yi rafet na, dénkaane am na solo trop. Xam naa bu ñu paree ci mbirum ñaan Yàlla, bëgg nañ tamit waxtaanee mbirum faj. Tey jii mun nañ ne Cheikh Tidiane Niass doomu soxna la, suñu borom may na ko ay maanaam, mais ku ñu wa ku askanu Sénégal ràññee ci wàllum faj ay yu si mel ni ay mbirum hémorroïde, diabète, impuissance sexuelle. Est-ce que mun nga ñu ñëwal si jàngoro yu ni mel tey jii, wax ñu tamit tey jii lan mooy secret Serigne Cheikh Tidiane, ak tamit tey jii maladie yu nu mel nii, ana lan mooy nekk seen manifestation, ana lu koy waral, ana lan moo ko mun faratal?
Waaw, hémorroïde bi ma njëkk a laaj, li ci jiitu ndoxum siti ci lay déparé. Ndoxum siti bu chronique daf lay yóbbu ci hémorroïde. Hémorroïde nag dafa nekk 72 xaaj, 72 xaaj. 72 xaaj yooyu noonu, bu ci nekk dafa am nu muy manifesté woo ci doomu aadama bi. Am na koo xam ne biir bi lay funkil muy xururi, am na koo xam ne day dem gannaaw kër ngelaw rek kay génn, am na koo xam ne buy sëy ak soxnaam du ci man dara, am na koo xam ne, am na koo xam ne, am na koo xam ne. Mais yum doon ci bu ci ñëwee dañu xool traitement bi, xool nañ koy traité mu wér. Hémorroïde moom immédiatement dañ koy faj mu wér. Impuissance sexuelle xaw ma nga ma laajaat, maanaam néew kattan, hémorroïde daf la fay dugal aussi tamit. Waaye rab daf koy def, foo bu bëri daf koy def, parce que jamono bi sax mag ñi néewtuñ kattan, ko xale yi rek ngay gis ñu fi ñëw di faju si nañ kattan. Loolu nag souvent rab da koy def, fo da koy def, hémorroïde da koy def. Ñett yi bu mu ci doon ci dañ koy fanaanoo, buñ jógee lu ñu Yàlla woon ci say mbir, ñu xam ne lii moo war ci yow, ñu defal la ko nga kii.
Macha Allah, tontu bi am na solo trop. Xam naa bu ñu paree ci mbirum hémorroïde ak néew kattan, daanaka bokk nañ si li nga xam ne moom la askan wi di gën a jànkonteel. Mais tamit am na tamit yu si mel ni mbirum diabète tamit, tey jii ñu bëri tamit xam si Cheikh Tidiane Niass mu ciy yëngatu. Tey jii bëggoon nañ xam xam-xam bi ni mel, lu Cheikh Tidiane jàng la wala daf koo donn, wala tey jii ana nan la fa demee?
Waa olof dana ndono moo gën a dëgër, arab na déedéet, jàng gën a dëgër. Ñu ne ko lu tax? Mu ni parce que ki dondu bon, ki ndayam bon, baayam bon, mu juddu baax, fu mu ko dondoo? Ñu ne ko bonne question. Mu ne ki ndayam baax, yaayam baax, mu juddu bon, fu mu ko dondoo? Ku ndayam bon, yaayam bon, mu juddu baax, kon kooku fan la ko jëlee encore? Nga mën ci déggee ne maanaam jàng moo wóor. Moo xam français bi la, moo xam arabe bi la, moo xam nangam, jàng bu mu ci mënti doon rek dana la may, dana la permettre boo xam ne dana am fu mu la dugal ëllëg ba da nga dënc jaayil, maanaam ci réer. Comme nag da nga dënc ci réer, moom Cheikh Tidiane Niass fi mu jëlee xam-xamam, wala man Cheikh Tidiane Niass fi ma jëlee sama xam-xam, dama ko doon ci samay wayjur, waaye loolu doyloowuma ko, ma génn ci réew mi ak bitim réew dem jàngi ci ba xam yu bari, xam ilmu nujum, xam-xamu lasraar, xam-xamu suuf, xam-xamu kaw, xam-xamu diggante bi, xam-xamu lu bari. Waaye terewul loolu yëpp nag dañu ma di jàng ba léegi nii. Waaw, ba tey maa ngi jàng, parce que yonent bi sallallahu alayhi wasallam moo ne bu leen dëñ di jàng ba keroog ñu leen dugalee ci bàmmeel. Moo tax du ma dëñ di jàng. Faj jabet nag loolu moom mayu Yàlla la, du dara, parce que zalika fadlullahi yu'tiihi man yashaa. Yàlla mooy xool ngëneelam. Yow mii di ma laaj sax, suba Yàlla mën ngaa tëdd, mënoon ngaa tëdd tey tey tey, suba Yàlla yënki na la ne la nangam day faj, nga xëy essayé ko rek mu am. Loolu Yàlla moo koy defalee doomu aadama. Mais dañ koo jàng tombeek ndimbalu Yàlla ñëwaat suñ kaw. Feebar yu bari yu ñuy wax fii nii, maa ngi koy wax toujours ne état bu Sénégal bu ñu utoon àll bu mag yaatu daggal ñu fa, ñi man ñu mënut nangam, léegi ñu mënut génn, ñi man dem. Bu ko defee li të docteur ñu indil ñu ko, ñun ñu faj ko.
Macha Allah, Cheikh Tidiane, leeral yi am na solo trop. Xam naa bu ñu jugee ci mbirum faj tamit, bëggoon nañ waxtaanee mbirum àdduna, mbirum jafe-jafe yi nga xam ne des fois Jaamu Yàlla yi moom lañ kii, moom la ñuy jànkonteel tey. Yéen ñi nga xam ne yéen ay sëriñ si tey jii, sunu borom may leen ay loxo bu gudd ci pàcc bu ni mel, yu si mel ni wàllum papier, wàllum kayit. Tey jii tamit ku xam Cheikh Tidiane Niass tamit xam na ko ci pàcc bu ni mel. Tey jii ana lan mooy tey secret bi nga xam ne sëñ Cheikh Tidiane moom la lamboo ba tey jii jaamu Yàlla yu muy jëflanteel tey ci biiru papier yëpp, kum ci jëflanteel nga am résultat, nga am satisfaction?
Lekk li ma war a lekk, maanaam lu lew, ragal Yàlla, saxoo taqulaa, maanaam ragal Yàlla ak njub ak jubal ak lii nii. Lii lu mu la may leneen du la ko may, mooy wéetal sa borom, jaamu Yàlla. Mënoo ne da ngay faj soxlay jaam ñi, ku la wax soxlaam mu faju, te yow li Yàlla moom doo ko koy jox, doo julli waxtu, doo lekk loo war a lekk, doo nangam. Man mii ngay gis sëriñ laa, mais damay liggéey, damay jëngu ci, damay jaay, damay jënd di jaayaat, damay commerce, damay bay. Taxul nag yoonu sëriñ, parce que ñi ñu fi gënoon a fort ñoo nekkoon ci yoonu sëriñ. Sëñ Abdoulaye da daan bay, Gaynde Fatma noonu, sëñ Mbàkke Soxna Lo noonu, Baye Niass noonu, Maam Khalifa, Alaaji Malick da daan bay, ñeneen ak ñeneen di bay. Sëñ Cheikh Tidiane Sy Al Maktoum bu demee ba nekk actionnaire ci beneen société, y a quelque chose. Kon pour wax la maanaam loolu terewu la, waaye toog rek ne man sëriñ laa nangam nangam, di xaar àddiyee di ñëw nga ciy lekk, di nax nit ñi, di nangam, loolu day am fayit ay jeexantal ci yow. Boo gisee bay beeg yooyu, bëgg lekk lu lew la, loo xam ne lu may joxe dépasse mu leer ma ne lii lu may bay la. Soxla bu ma nit wax, bu dee 20,000 la, 15,000 yo dama ko def ci soxla bi, 5,000 laa ci lekk wala 4,000. Fas yéene jóg téye kurus guddi, ñaan Yàlla soxla bi. Damaa yor kañe boo xam ne képp koo xam ne vocal nga ma jox ma sa tur ak sa turu ndey ak sa turu baay, ba ma la si xaar la par dama fay def sa tur. Bët bu set bu ma jógee guddi 3 heures du matin laay téye kurus di wax tur par tur, tur par tur, tur par tur. Yaasin wal quraan hakim ba ci mubinin gu njëkk ki ma wax juróom-ñaari tur, jàllaat ba ci mubin Yaasin, juróom-ñaari mubin la, mubin gu ma àgg lim turu nangam. Su ma paree am yu ma ko booleeg naa fi la ñaan Yàlla faj soxlay kooku noonu. Kooku soxlaa mënta taxaw, mais bokkut ak ki nga xam ne da nga koy jox sa xaayam tëdd naaw di xaar keneen ñëwaat, bokkul. Loolu kese mooy secret bi.
Macha Allah, leeral yi am na solo trop. Xam naa bu ñu paree ci loolu tamit, Cheikh Tidiane, bëggoon nañ nga laay ñu biir ci benn ci mbirum tasxiir, nopp boole, te daanaka dañ dégg léegi sëriñ si yu bëri dañ see tumranke.
Waa mbiru seet, maanaam li ñuy wax nopp, man lii laa koy defee. Lii Ali wax xàññeer la, wanoon naa leen ko yaakaar naa ay yoon yoon, du ma dëñ di ko wane. Lii xaatima fa boy tëllasi kafara lañ ciy bind, dugal tur ki bëgg ci kaw, ki ñu bëgg ci suuf, teg ko ci ànd am lu ñu zikkar juróom-ñaari fan. Loolu duñ ko def mukk lu dul xéewal dafa ñëw, maanaam lu dul koy bëgg kam bëgg daa topp ci kawam, tawaxan aw karaxan, mu koy neex ak mu koy naqadi. Loolu nag li koy def lenn kese la, mooy sax ci jaamu benn tur. Jaamu benn tur bu ñu ko waxee, maanaam sax ci zikkar benn tur ba mu uysi la, moo xam jalaal la, amun saxun xalawun yesut. Boo saxee zikkar ko ba mu uysi la, kooku tey bu client war noonu am sax, boo tëddee dañ la koy wax ne la client bii di ñëw lii koy faj. Client bi bu ñëwee da ngay dem bind loolu rek jox ko mu wér. Parce que bëri na dof yu ñu fi indi leen yow, dañuy ñëw rek ma jox leen ñu dem. Loolu sax ci tur moo koy def, mais mënoon saxoo ci benn tur pour jàmm ba tur bi uysi la, nga ne nangam, nga ne nangam. Mu ngi mel ne ku sax ci place di liggéey bañ defal ko contrat. Boo saxutoon ci liggéey bi, contrat du ñëw. Sax ci tur bu wér mooy tax contrat boobu ñëw. Contrat bi bu ñëwee nag, da ngay tëdd nelaw sax ñu wan la ñu war a ñëw suba.
Macha Allah, leeral yi am na solo trop, mais tey jii mënuñu la seet si sans pour autant ñu waxtaanee mbirum càngatu ubbeeku Serigne Cheikh bi. Daanaka bokk na si li nga xam ne tey jii majeure partie yi nga xam ne tey jii ñoom ngay jëflanteel, tey jii dañ la koy laaj. Tey jii est-ce que mun nga ñu ñëwal ci lu càngat bi ni mel, càngatul ubbeeku Cheikh Tidiane Niass bu ñuy dégg-dégg tey jii, lan la làmboo?
Lim làmboo njëriñ la. Njëriñ weesuwul nga dëgërle ñëw seet ci Serigne Cheikh Tidiane Niass, Yàlla ubbiwaat say buntu immédiatement. Loolu nag nekkul seen laaj, nekkul sama laaj, laaju askan bi la, parce que ñi ko fi jot a jël ñëpp gis nañ ci résultat. Loolu sant Yàlla la, ndax ñaanal nit mu gis ko, faj nit mu wér, loolu sant Yàlla la, nekkul sa man-man. Ba tax na maanaam lépp lu ci mun ci xew rek, cangat la goo xam ne nii képp kuñ ko jox, incha Allah bi xaw laay waxut, da nga ubbeeku ba tiit ci sa bopp. Cangat gi nag lañ koy defaree yombul, parce que mooy këy lii ngeen di gis yëpp mooy cangat gi, mi ngi nii. Lii ngeen di gis nii yëpp mooy cangat gi. Dafay ànd ak li nga xam ne mooy reenu new. Reenu new bii nag ñu ngi koy utee ci digg dex yooyu lay ànd ak yeneen mbir yu bokk. Dañ koy defar par nag yónnee la ko. Suñ déggooyee bu ñu la ko joxee, dafay ànd ak bayre ak kaaraange, moom càngatu wërsëg bi. Parce que xaalis balaa ñëw, il faut ki lay indil xaalis bi bëgg la, nga am mahabba. Bu ñëwee it, il faut nga protéger sa bopp.
Macha Allah, Cheikh Tidiane, leeral yi am na solo trop, waxtaan bi am na solo trop, mais daanaka waxtu dafa nekk li nga xam ne daf ñu tënk. Xam naa dañuy ñëw bàyyi la nga tàggatoo ak suñu mbokki internet yi. Cheikh Tidiane, lan ngay tàggoo, ana lan ngay dénk askan wi?
Waa di wax ne képp koo xam ne ni am nga njaboot mu dee ci gaal gi, ci labub gaal gi, ñu ngi lay ñaanal Yàlla na Yàlla may xolu muñ ko. Képp koo xam ne am nga njaboot demagul te dem gisul lu dul demit.
Yàlla na ko Yàlla yeggale ak jàmm. Képp koo xam ne ni njabootam yegg na it, Yàlla na Yàlla ubbi buntu wërsëgam foofu, ndem yaakaar na ne foofu mooy wërsëgam. Yàlla moom ay ci ubbi buntu, Yàlla na ko ubbil buntam yaa rabbi. Bépp Sénégalais ak bépp Gambien, fépp fu Sénégambien nekk, yow Yàlla maa ngi lay ñaan, maa ngi lay ñaan ci barkeb leerub laa ilaha illallah. Ndax kat bala Iblis tooñee wala bala Aadama tooñee, ci baatub laa ilaha illallah Muhammad rasulullah la la ñaanee nga jéggal ko. Maa ngi lay ñaanee ci baat boobu nga xam ne nee nga dara gënu koo tedd, ndax sama tur heure bu ma ko tuddee teg ci Muhammad rek baat boobu la, mooy laa ilaha illallah Muhammad rasulullah. Maa ngi lay ñaan ci baat boobu, fépp fu doomu Sénégambien nekk, Yàlla nga leen ubbi yaa rabbi, zahiran wa baatinan, Yàlla nga leen ubbi. Maa ngi xamal nag képp koo xam ne ni waaj nga pour dem ci gaal gi te kenn mënu laa téye, na ngay def fatiha juróom-ñaari ina anzalnaahu, juróom-ñaari salaatul fatih bala ngaa dem. Bu dee koo xam ne demagoo it, li gën la. Bu dee dem moo gën ci yow, Yàlla na ko Yàlla def ci yow. Bu dee toog moo gën ci yow, Yàlla na Yàlla taaj nga toog. Ndax it ñaaw na lool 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 lool, dee gi bari na, ñaaw na. Nañ toog liggéey suñu réew bu dee moo gën ci ñun. Képp ku aajoom nar a faju, Yàlla nañu xam. Képp ku aajoom nar a faju, Yàlla bu ma seetaan ba may xam. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.